Gis ngeen mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci penku jumaa ji, sow bi doon séntu weer wi. Kilifa yi maase nañ ci gis ko ak mbokki taalibe yëpp. Kon nag incha Allah alxamis, maanaam 19 février, mooy tàmbalik weer yi fii ci dëkk bu tedd bi ak li ko wër, incha Allah rabbi. Kon nag ñaan suñu Borom dafa ñu tawfeex ba ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, yàgg ci alhamdulilahi rabbil alamin, te maanaam joxe ko ni ko sunu Borom santaane, te am ci ndam ak ngërëmu Cheikhul Khadim. Gis ngeen ko, Touba dëkk bu tedd bi, nii la ñuy séentoo weer wi. Saa yu timis jotee rek, sëñ bi danaan da ngeen maase génn séentu weer wi. Bu ko defee lu ci waay xam ñu waxee ko, moom la ñuy dajale nag, wéral ko ba mu doon lu wér. Kilifa yi daal di koy jottali sëñ bi, ñu joxe ndigal nii. Kon nag weer yi feeñ na ni ñu koy waxee nii, incha Allah rabbi. Waaw, ñu ngi ci siyaare waa Touba gi yëpp rek, Touba incha Allah taala min kulli makruh maxrufin, waaye waa ngontu Touba, waaye waa ngontu alxuraan yi, waa ngontu xasida yi, waaye ngontu def lu baax yëpp, incha Allah, fii ci dëkk bu tedd bi. Naan ci borom defal tawfeex. Kon ñi xaar ñëpp ci ngont yi tedd yi fii ci dëkk bi tedd bi, incha Allah. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñoo def. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.